Waa nguur gi dañoo daanaka wéet def lu leen neex, indi beneen projet de loi bu fas yéene indi wuutu CNRA ak peut-être yeneen coppite, une surveillance beaucoup beaucoup plus accrue. Et Thierno Diop, je pense c'est des risques également pour la liberté de la presse.
Waaw, Pierre Simon Faye, xam nga affaire yi moom, bon, on attend de voir le contenu de loi bu bees bi ñuy wax nii yëpp pour ñu xam aspect yëpp ba pare. Mais xam nga daal, man ci principe bi laay des. Pierre Simon Faye, gis nga fii mënu leen fi inventé ba créer façon journalisme bu bees. Par exemple, bu dee journalisme ngeen di wax rek, façon journalisme bu bees mu leen fexe ba inventé ko, dégg nga.
Journalisme ak doxalinu média.
Ak doxalinu média. Bu amul France, parce que jàng nañ ko école, heureusement ñun fi ñu ko war a jàngee, xam luy journalisme très humblement nag quoi, xam nga. Waaw, donc ñu ngi leen di xaar ñu ñëw rek. Lépp daal loo xam ne fii pour salfaañi àq ak yelleef doomu aadama la, dinañ xam ne kon bu boobaa dañ ci tuuti lool. Parce que duy bon, et puis de toute façon depuis du moins 2 ans, parce que ñii dama duggee ci politique ba tey, ñoom li ñuy def mooy ni ñuy def ba ngalaab doomu aadama yi di dérouler. D'abord dañ ko commencé ci opposition, mu yomb leen lool parce que boobu posture opposant la ñu nekkoon. Nga gis technique yi ñu daan yor, xam nga, ci débat yi sax, bu ñu waxee ñoom lu dul dëgg, comme nit ñi mere nañ Macky Sall rek, yow mii wax ne ñii la ñuy wax nii du dëgg, ñu fexe ba yóbbu la kër yàmm di tax te amoo fa nekk sos say après texte wax si ñaaw. Kii am na lu ñu ko jox lu nekk. Defe naa tey ñi am njëg ci réew mi xam nañ leen. Defe naa wax jooju moom, xam nga, déggatoo ko sax. Waaw, léegi on avance. Ba léegi nag nañu fe bi ñu faloo, nga gis li ñuy def, instruments yi am yëpp pour néewal doole taskatu xibaar, def nañ ko. Teewul ba tey ñoom dafa këpp wala dafa këpp seen kaw wëlbatiku. Bul fàtte il y a 2 ans bu ñu daan toog fii nii, xam nga loolu këpp na seen kaw, wëlbatiku këpp seen kaw tey. Waaw, defe naa fii ñuy waxee ñun ay kuréel yu mel ni ñun ba tey moom la Sénégalais yi di déglu, te loolu neexu leen. Waaw, parce que Yàlla dafa ay ci pootu buur, day bàyyi ba nga weer ba pare mu daal taw ci sa kaw. Ba léegi nag waxtaan wax dëgg ci la, bu fekkente ne defar rek moo leen tax a jóg, effectivement ñu d'accord nañ en toute responsabilité que environnement média yi jar na defar. Ku xool tey Sénégal, bon, waxi ñaaw yi nu mu tasaaroowee bëri, responsabilité bi am na, loolu laaj na encadrement tam bu ñu waxantee dëgg rek, parce que société loolu moo ko lal quoi, xam nga, moo ko wutale ak animalité. Li Aristote doon wax jour politique bi, l'homme est un animal social, te animal social boobu dafa am lu ko tënk, mooy les droits, les lois. Donc loi yooyu noonu ñun d'accord nañ ci pour loo xam ne daal dafay joyanti la li nga xam ne moo di pratique journaliste, parce que ku wax dëgg rek de côté yëpp am na ay rëq-rëq loo xam ne nii baax na ñu gën ko joyantil.
Voilà. Mamadou Fofana, peut-être ñu bëri yàgg nañu sàkku ñu réformer CNRA bi nga xam ne moom moo fi ne ba nii moom moo fi ne, mais bu ñu xoolee relation presse bi ak nguur gi nga xam ne moom moo fi ne, xel dafay xaw a tey ci initiative bi.
Xam nga, ba CORED existé, le CNRA waroon disparaître, parce que ku la naan kat tribunal des pairs mën a àtte ay ñoñam saa waaye du foog naa ne kon lépp yomb na, mënoon nañ gën a dooleel CORED yam ca loolu. Mais wax ji moo di ne dafa am tamit loo xam ne gis nga presse bi bilaay boo leen boolewul di ngeen xam, boolewul di ngeen xam ne lépp dëgg la. Parce que wax ji moo di ne bu fekkee ne lii ñuy wax nii mooy disposition bañ ca dugal, ne képp koo xam ne wax na ci plateau télé wala site internet wala lu mu mënti doon, ça engage la responsabilité de l'organe.
De l'organe.
Loolu ay waxi caaxaan la. Maintenant nag boo leen ci manko ngeen dem seetaan ñu dem voté ji loi ba mu jàll, ëllëg it seen kaw képp lay dal. Moo tax nag tout ce qui se fait pour toi sans toi est Wax ji nag moom mooy presse bi ñoo war a boole seeni doole taxaw jàkkaarloog ministre bu fi nekk, yenn yi muy def du fi jàll.
contre toi.
Parce que tamit boo leen ko deful, boo leen xeexut pour yenn yii nii mu mën fi dañ, suba dañ leen fiy indil ay problème kese. Li Ibrahima lii sa fay wax, loolu moom mooy dëgg. Lii bu fekkee disposition boobu ma nga ca ak yeneen dañ ca dëxëñ, ñu naan noo xamaguñu contenu bi, mais loolu moom mooy lan? Tey projet de loi bii nii dañ ko waroon a jël delloo ko ne ko demal waxtaan ak sa waa secteur ba nga jubóog ñoom ba pare, nga doog a dellu si, doog ñu ko imposer, boo doog ñu ko indil pour ñu étudier ko. Maintenant, aux députés de l'opposition, man compté wu ma ci ay député majorité, député opposition bi nañ xam ne nañu xool bu baax la nekk ca biir ak biir a biir, parce que yàgg na ki fi nekk ministre yàgg na taxaw jàkkaarloog journaliste yi ci loo xam ne duñ ci ànd, xeexoo suba, xeexoo guddi, xeexoo bëccëg. Donc am na yoo xam ne nag waruñu ci ànd, waruñu gëmm seen bët di ci voter wala di ànd di xool pour ëllëg ñuy bëgg di museler ay nit wala di leen indil ay jafe-jafe. Loolu dafa war a deñ.
D'accord, jërëjëf Mamadou Fofana. Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, kuréel gi ëmb ay amical, ñoom ba léegi fa ñu taxawoon ne foofu la ñu des ba léegi, di sàkku nag ñu fay leen seeni ay rappel de bourse ba pare takk der ya nga xam ne ñu nga ca campus social ba ñu mën faa jóge. Démb ñu ngi doon daje ab genn kuréel goo xam ne da doon jéem a dox diggante bi ngir daal saafara mën a am ci ay wi. Kuréel googee, ki ko jiite di Famara Bass, mooy président association pour le développement bu Fimela ci diwaanu Fatick. Ay leeral ak El Hadj Sall, bokk ci kuréel googee, ay kàddu yu mu dénk nanga ko Bakayoko ak Baba Diaw.
Ñoo ñëwoon fii pour waxtaan ak suñu papa Famara, suñu grand frère ki nga xamante dafa nekk di dox jàmm pour université Sénégal yëpp delluwaat si nuñ meloon. Te waxtaan nañ ci question yu bëri. Lu ñu bëgg mooy ñu fayal ñu suñuy rappel yi nga xamante ne moom la ñu nguur gi yoreel. Étudiant master 1 yi ak étudiant licence yi ba léegi am na ñoo xam jotuñu seen rappel. À ce que ñu fay rappel yooyu noonu, mu ñu ñëw toog waxtaan tey bu ñuy changé ñu changé. Am na ay ñaari pavillon yi nga xam ne dañ ko tëj, muy pavillon B ak pavillon F. Di wax que ne pavillon dañ ko war a tijji parce que ñi fa dëkk ñuy mot nañ, lim bi mot na lu mot 2000 étudiants, te ñooñu ñëpp ba tey ji amuñu fu ñu nekk. Depuis mois d' octobre, novembre, décembre ñu ngi doon xeex. Tey xeex nañ fa lu mot 30 jours mu weer. Collectif yi rencontré nañ ministres yi, rencontré nañ DG yi, waaye amul benn solution. Moo tax tey ñu taxaw ñu ne benn interlocuteur lañ am, muy le président de la République. Bëggoon nañ à ce que toog moom trouver solution génn ci li nga xamante ne mooy crise universitaire bi. Boo demee ba léegi nii biir université am na policiers yi fa nekk yi nga xam ne ñu ngi ci biir université, te ñun bëgguñu loolu.
Ci wàllu dem beeg dikk bi nag, ay transporteurs yu nekk ca Ndar ne nañu waxtaane mbirum accident yu bëri yi nga xam ne moo nekk ci tali bi ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lay indil askan wi. Ñoom nag dañoo profité ci ay caabi woto taxi yoo xam ne dañ ko doon joxe foofee ca diwaan ba ngir ne ñu soppiwaat xar kanamu oto ya nga xam ne ñoom ñoo fa ne, ngir becc seeni ay jàmbat ci kanamu kilifa yi nga xam ne ñëw nañu fekkee si bés bi. Ñoom nag nee nañu kilifa yi ñi jaboote secteur transport, yenn saa yi dañuy def duñ ci boole kenn, duñu waxtaane seeni ay décision, te loolee nag ay jafe-jafe la yu ñu war a mën a waxtaane wut ci saafara balaa yëf yi di gën a tar. Ca Ndar, leeralu Babacar Niang.
État bu Sénégal dafa war a gën a taxawu transport bi ci bépp anam, bañ rek di wax ci accident yi, conséquences yi ak sanction yi ñuy teg ci kaw chauffeur si. Pape Alassane Der nekk président fédération transporteur troisième millénaire fii ci Ndar.
Xam nga ñun transport moom, état da ci war dugal loxoom si ñun. Parce que li tax mu war dugal loxoom si ñun, dañuy wax bu jëyee amee rek la ñu état bi di tudd naan chauffeur yi, accident yi, nangam nangam. Mais su dara xewlee du ñu boole. Te yaakaar naa ni transport mënul dox sans chauffeur yi ak transporteurs yi. Ñoom ñooy dem ci banque yi jël xaalis, di fanaan àll, di yendu àll, jël seen ay oto di yóbbu nit ñi. Yooyu état la waroon. Kon buñ ko si dee jàppale di ko def, moom war nañu di gees yu mel nii. Bu ñuy jox oto mu woyofal ñu. Mais bu fekkee ni ñun bu jëyee amee rek ñu ni transporteurs yi nangam ak nangam, bu fekkee ni tey jàmm am na kenn duñu tudd ñun, loolu neexul vraiment.
Transporteurs yi di fësal sax ni nag Ndar comme yeneen région yu bëre amuñu benn taxawu bu jógee ci nguur gi. Autorités yi nekk ci transport dañu war a dajeek ñoom ngir suqaliwaat secteur bi nga xam ni day indi koom-koom bu bëri ci réew mi.
Liggéey bi moom dafa yàqu. Ñun Ndar rek ñu ngi nii ci jafe-jafe. Maa ngi nii biir gare routière de Saint-Louis. Barki démb maa ngi gis benn femme buy annoncé ay biisam di dolli Ndar. Loolu ci jafe-jafe yi ñu am la bokk. Ministre bi dafa war a ñëw laaj ñu ñun ban problème la ñu am. Balaa muy lijjanti oto buy mbëkkanteeg oto bu ñuy dem visite Dakar wala muy nangam, nañ ñëw ci garage ñu wax ak jafe-jafe yu ñu am. Mais loolu problème la. Mais bu fekkee day jël ay décision ba pare woo ñu wax ñu li mu jël, kooku amul njëriñ.
Jafe-jafe yi ci kaw tali bi, concurrence déloyale bi am ak bus ak yeneen autotransport privé yi, loolu yëpp chauffeur si ak transporteurs yi fësal nañ ko ci ndaje boobu.
Ñu des ba léegi ci wàllu dem beeg dikk bi. Xam ngeen ko, tey ji la ñu war a tàmbali contrôle technique yi woto yi ñuy tuddee Cheikhou Sarifou, muy ay xeetu minicar jóge ci 12 place ba 19 place. Opération la boo xam ne 3 weer lay doon, te mboolem visite technique yi fii ci Ndakaaru lañ koy defee, bu ñu sukkandikoo ci li kilifa yi décidé woon, rawatina ministre bi ñu dénk wàllu transport terrestre ak aérien. Mboolem Cheikhou Sarifou yu Sénégal ñu woolu leen fii ci Ndakaaru ngir passer leen visite technique. Lépp nag bokk ci wàññi accident yi, ndax ne bëri na loo xam ne ay accident la te Cheikhou Sarifou yi ñoom dañ ci rax, te mboolem liñ ci xaymagum ci biir Sénégal ci xeetu daamaar yooyee toll na ci 6,800 ak tuuti. Muy secteur transport nag, loo xam ne lu am solo la. Thierno, ñu ngi ko fi doon waxtaan naka démb, surtout lu jëm ci accident de la circulation. Ñu ngi waxtaane Cheikhou Sarifou yi nga xam ne lu bëri ci ay accident da leen di dab ci yoon wi, ay bakkan sax di ci des. Bu ñu demee tam ba déglu ay secteur transport, ñoom ñuy sóobu ci luy war a mën a wàññi accident yi, loolu tam dañ ko war a mën a rafetlu.
Waaw, xam nga démb rek ñu ngi ko fi doon wax, parce que man dama jàpp ne accident yi lu mu bëree te lu ci ëpp facteur humain la, maam loo xam ne dafa mel ni ci coobare doomu aadama la. Loolu kon donc dafa baax li ñaan auto censure. Donc comme li ngay amee tribunal des pairs ci journalistes yi, ñu ne journaliste boo xam ne bii da nga jéggi sart yi, Ñi bokk ci métier bi d'abord, normalement ñoom ñoo war a njëkk a àtte balaa muy dem tribunal. Donc ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllum transport, muy njaboot bu yaatu lool, diggante chauffeur bi ba ci transporteur bi ak képp koo xam ne daal yaa ngi ci, war nañ toog nag ñu def lël et puis teg ay mécanismes ñoom, parce que du question rencontre booy def benn yoon rek, mais da ngay teg ay sart et puis di ko faral di defaat, parce que xëy na peut-être ñi nga xam ne dañoo mel ni man, gaaw a fàtte, mën a topp seen jë, après ñi fàttali ko ne kat ñoom am na loo xam ne nii mi ngi tegu seen kaw daal, am na leen di surveiller. Donc am na benn cadre boo xam ne vraiment gën a encadrer seen métier, te seen i nawle ak seen i morom ñoom ñoo ko def. Boo ko defee ciy bàyyi xel bu baax a baax. Et puis c'est l'occasion ñuy waxtaanee toutes les causes, les facteurs d'accident, lan mooy andi accident yi, loolu lépp ñu gën ko waxtaanee. Après daal teg ay sart. Li mu wax tam dëgg la, parce que gouvernement bi malheureusement loolu la ñuy déplorer. Sectoriel yi bëri, xam nga, boo gisee ñu ngi koy déplorer mooy manque de concertation. Tey secteur bu doon di transport nu mu toll ci Sénégal, boo xoolee li muy employé ci nit ak enjeu yi nga xam ne yëpp daf ko charrier, man je crois que il faut que toujours ñuy établir benn pont wu dialogue entre ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau institutionnel ak acteurs yi nekk ci ñi nga xam ne ñoo di terrain bi. Loolu moom dëgg la. Pierre Simon Faye, il faut waxtaan bi daal ñu gën ko amal entre ministère bi ak employé ak kii travailleurs yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur bi.
Jërëjëf Thierno Diop, xam naa bu suba ak jàmm. Bu soobee sunu borom. Mamadou Fofana, ba ci kanam.
Incha Allah.
Waa tës ñu ngi lay xaar.
Bien sûr.
Waaw, jërëjëf, ñu yendu jàmm. Ñu wendi ci xibaar yi ak waa mouvement Nitu Dëgg ànd ceeg Collectif du Peuple. Ñoom nag ñu ngi sàkku ci askan wi ñu ñëw fekkee ci manifestation ci jàmm bi nga xam ne moom la ñu bëgg a woote ajuma ji ñuy dëgmal, lépp nag ngir sàkku ci état bi mu criminaliser mbirum ñaari tur yi di homosexualité. Ñaari kuréel yi doon ko waxtaane naka démb ak taskatu xibaar yi. Ñoom nag nee nañu lépp luy réseau homosexuel wala boog lesbienne fii ci biir réew mi nañ leen démanteler, te ñoom liñ ci xalaat nag duñ ci négocier lenn, ndax li ñu bëgg moom la ñu bëgg gouvernement bi def ko. Leeralu Dame Ndiaye ak Mamadou Ndoye.
Dal gi ñu bëgg ci penc mi boo moyuwul dina na sax, ndax yenn ci ay syndicat yuy grève wala yuy yëkkati kayit ngir yëgle ab grève ci wàllub njàng ak njàngale. G7 ëmb syndicat yi gën a ràññeeku ci wàllu woowule, ñi ngi seen juróomeelu plan d'action ci seen.
Coowal borom ñaari tur yi ci réew bu Sénégal, mouvement Nitu Dëgg Valeur ne duñu ko bay benn yoon, ndax amul benn diine bu ko nangu ci réew bu Sénégal.
Amul benn religion bu bëgg mbirum góor jigéen, te religion chrétien du ko mës a nangu.
Te amul fenn ci Alxuraan foo xamante ni si di nga ko jàng Baqara ba Naasi, koo xam ne dafa sàcc ñu sunu borom alag la, wëlbati suuf nga féete suuf, suuf féete la kaw, amul.
Ñu doole ca ne liñ ci am mbetteel dëgg-dëgg kay mooy kàddu yi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko ci Assemblée nationale.
Parce que Sonko warul taxaw ne dee yërëm ñi nga xamante ni ñoom ay magum jëmm lañ yore seen feebar bu bon muy sida, ñu am volonté di ko wàll ay nit. Moom koy buy yërëm na yërëm xale yi nga xamante ni góor jigéen yooyu noonu nga am ay mag lañ, dañ leen yàq. Te Sénégal nag nañ leeral benn affaire: gouvernement bi xeexul góor jigéen, ah problème mu sida bi moo tax ñu leen di jàpp.
Oustaz yi ñu yaakaaroon, ñenn ñi nekk ci sàmm jikko yi, gis ñëpp gis nañ ñu doxala, jaay nañ seen ngor, jaay nañ seen diine.
Xeex bi moo taxit waa mouvement Nitu Dëgg Valeur ne danañu amal ab doxam ñaxtu bu yaatu yaatu ajum bi ñuy.